Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi, ñoo ngi woon ci philosophie julli. Ma ne woon tey bu nu Yàlla baaxee nu ñëw ci njàpp. Lu tax nuy jàpp wala philosophie jàpp? Njàpp, wolof a ko tuddee njàpp, waaye jëlewul baat bi ci làkku arab, daf ko baatale boppam. Ndax arab ba muy wax njàpp, moom ndab la, ndab la fa tudd, alwadu wala alwudu. Waaw, wolof moom daal di jël baat bi tudde ko jàpp, beneen baat ba mu tudde ko tiim, daal di ci jàngale ñaari yëf: li nga tiim ak li nga jàpp. Ku la doon wax tiimal 4 millions ak jàppal 4 millions, jàpp 4 millions bi moo lay gënal tiim 4 millions. Kon baat bi damaa bëgg wax rek ne olof moom tey jëlewu ko ci làkku arab, ci làkku boppam la ko jëlee. Borom subhaanahu wa taala moo doon jàngale njàpp ci suuratu almaida. Almaida ci pénc mi mooy sunuy añ wala ndaw ko ndaay imaam Ablaye Ndaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Bu ñu añ, li ñuy lal napp boobu mooy almaida. Bu dee ca tubaab ya mooy taabal ji, xaw ma table à manger lañ ko wax, xaw ma yoo la mel noonu. Waaw, kenn mësu ko gis rek. Waaw, mu ngoog almaida loolu lay tekki, mooy bi ñu fabee bool bi taaj ko. Bi ñu taajee bool bi it, ni bool bi bëree ay ingrédients, nun la almaida saar wi bëree ay ingrédients. Waaw, ndax ca la banu Israël waxoon Muusa ne ko wàcceel ñu maidatan mina sama, tey dañu bëgg añ ceeb bu jógee asamaan, ceebu jën. Ah bon, mu ne loolu, ñu ne loolu lañ bëgg tey. Sunu borom ne tey ngeen xam ne malaaka yi mën a togg. Ci saar woowu lañ jàngale njàpp. Mbokk yi, nu ànd jàng njàpp maa ngi yéen. Sunu borom tabaaraka taala def ne: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi ma gëm, yéen ñi ma gëm te gëm sama téere bii di alxuraan, gëm sama malaaka yi, gëm àllaaxira, gëm dogal bu neex ak bu naqari, gëm téere yi. Waaw, yéen laa bëgg a waxal. Yaa lazina amanu, benn charte ngoog ci shurutul iman. Woote na kon borom bi allazina amanu la woo.
Nan góor-góorlu ba bokk ca nag. Waaw, teg na ca charte ba. Kon mu Yàlla looy santaane? Mu ne damaa bëgg a jàngale njàpp, damaa bëgg a jàngale njàpp. Ñu ne acca. Mu ne isaa xumtum, bu ngeen jógatee, ila salaati, jëm ci julli, wala ila salaati, jëm ca jàkka ja, amuleen njàpp, amuleen ngànt. Isaa xumtum ila salaati, fekk amuleen ngànt, amuleen njàpp. Boo amee ngànt, teggil na la li muy bëgg a wax. Bu la fekkee comme njàppit, teggil na la li muy bëgg a wax. Sunu doyen Xaaj Moustapha génne na dañoo miin ci penc mi ma yeesal. Nee na njàpp lu tëjut yeesal ga moom déggu ko. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Xaaj Moustapha Guèye sunu doyen la ci liggéey bii, tabaarakallahu, moo ko Xaaj Moxtaar Seck. Yàlla na Yàlla yokk leen wér. Waaw, ab groupe la ñu woon ndeysaan, ñoom sànq ñoom ci lañ bokk. Waaw, yàlla na Yàlla tabaarakallahu yokk ñëpp wér. Suñu doyen la ñu ndeysaan, ba ca ndaw ko ndaw ba Moustapha Ndaw ak Gaaji Ousmane Sarr. Waaw, Gaaji Ousmane Sarr moom moo doonoon ustaas sama yaay ndeysaan, da ko daan déglu lu bare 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 ndeysaan. Waaye daal isaa xumtum, bu ngeen jógatee, ila salaati, jëm ci julli, jëm ca julli ga wala jëm ca jàkka ja, fekk amuleen njàpp wala amuleen ngànt. Mu ne kaay leen ma jàngal leen njàpp. Faxsilu wujuhakum, sëlmu leen. Faxsilu wujuhakum, sëlmu leen. Luy sëlmu mooy xar kanam bi ngay ragg, bët yi, bakkan bi, lex yi, jëbi, sikkim bi. Loolu ngay raxas. Waaw, ne Yàlla, li ma yendoo xool te normalu, tuubal naa la ko. Li ma yendoo wax te normalu, tuubal naa la ko. Waaw, tuubal naa la ko. Njàpp yaa ngi jàpp, nga njëkk a sëlmu. Maanaam bi la Yàlla jàngal njàpp, Yonent bi alayhi salaatu salaam dana ko mottali, waaye bi Alquran di jàngal la njàpp, nga sëlmu. Moo tax ñooñu ci pénc mi di wax ne du ñu dellu ci sunna si Yonent bi, ci Alquran la ñuy yem, seenum njàpp danañ bàyyi sunna yu bari, te ku boole ñaari sunna te tey ko bàyyi ko, dañ lay jàppee ku ñàkk teggin. Kon ndeke kii jàpp day tàmbalee sëlmu. Waaw, bu dee jigéen joo xam ne dafa wutoon ay pomaat, pomaati xëy na xeesal wala yooyu, ba deru xar kanamam bi bokkut ak ba mu judduwaale woon. Ndeysaan, malaaka yi dañ koy yërëm ndeysaan. Mooy raxas ci der boobu, te der ba fa nekkoon mu ca daan raxas jóg na fa. Nga xam ne dentiteem léegi, dentiteem photo bi ci nekk bokkut ak photo ba ca nekkoon. Xam naa lijjanti yu bareeg tuub lool mooy tax ñu nangul ko ko, ndax penc mi sunu dentité yi nogoy rek laa mas a gis mu àbb bàjjen Faati dentiteem. Waaw, bàjjen Faati alma sa dentité, mu ne ko lu xew? Mu ne dañuy aaye fële jaay dëwlin te amoo dentité. Seetetetet bala ca mujj mujj ca diggante mag gendarme yi ndeysaan. Mbokk yi, kii jàpp li mu njëkk a def mooy day sëlmu. Faxsilu wujuhakum, sëlmu leen. Waaw, li nga yendoo xool te xool lu wut, li nga yendoo wax te wax lu wut. Waaw, moo tax boo sëlmoo dese nga leneen ci ragg, te mooy gallax ndiku, mooy Ma nga ca biir incha allah gallax ndiku ba ko yonente ba jàngalee. Waaye daal aji jàpp ji sëlmu na bi alxuraan di jàngale. Faxsilu wujuhakum, sëlmu leen. Waaw. Wa aydiyakum ilal marafiq, ragg leen seeni loxo ba ca conc ya. Waaw, ragg leen seeni loxo ba ca conc ya. Waaw waaw. Ragg leen seeni loxo ba ca conc ya. Waaw, faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Yaa ngi ragg sa loxo bi ca cat baaram ya ba ca conc ya, droite teg ca gauche. Waaw, lu tax ngay ragg loolu? Mooy dañ laa bëgg a wax ne sa kër gi li muy yaatu yaatu, boo génnee àdduna, Sénégal gii nga dëkk, li nga fi moom mooy benn terrain boo xam ne yaatuwaay baa ngi toll ni sa cat baaram bi ak sa conc li. Lu toll noonu nga fi am. Moo xam Yoof ngay tëddi, moo xam Pikin ngay tëddi, moo xam Caaro yi ngay tëddi, moo xam yan armeel ngay tëddi, waaye boo demee tëddi fa bi moom doo am 15 sur 10, déedéet, doo am 10 sur 15, déedéet, waxuma la 300 kii hectare. Waaw, allahu akbar. Mbokk ma faatu na, ñu ñëw ci kër gi, kër ga toll na ni càlle, kër ga toll na ni càlle, dara manqué wu fa, dara manqué wu fa. Néeg ba rek toll na ni sama kër, néegam toll na ni sama kër, saal ba moom tabarkàlla. Waaye ñu génn, ñu wàcce ko lal ba, génn ko néeg ba, génne ko kër ga, génne ko dëkk ba, génne ko région ba, dem ak moom ba feneen, wàqi pax mu ndaw, def ko ca pax ma, ñibbi toggi ceeb lekk. Loolu ku ko njàpp jàngalut, sam njàpp du mokk ba mukk. Waaw, bi ngay raxas sa loxo bi, ca cat baaram ya ba ca conc ya, bi ngay raxas sa loxo bi, bi ngay raxas sa loxo bi it, yëgal na loxo bi defuñu woon ko pour jël, jël loo moomut. Moo tax su mokkoon CREI yu noppalu, bu njàpp mokkoon OFNAC noppalu. Waaw waaw. Bu njàpp mokkoon CREI yu noppalu, OFNAC noppalu, ndax kenn du jël loo moomut. Ndax li nga moomut boo ko jëlee, bis ñëw nga bàyyi fi li nga moom. Li nga moomut waxi noppi. Wax naa ne ci koor, bu koor ñëwee daf lay tere li nga moom. Ak kon kay li nga moomut waxi noppi. Waaw. Waaye ñu koy génn àdduna it dafay bàyyi lim moom. Lim moomut nag, lim moomut nag, ñu wàcce la sa lal bi, génne la néeg bi, génne la kër gi, génne la koñ bi, génne la dëkk bi. Waaw. Sëñ Mbàkke Sylla nee na, yàlla na ko Yàlla yokk wér, ñu yóbbu la fa ba fa dëkk ba yem, ba fa dëkk ba yem. Waxi mpax ba mu xóot, dugal la ci biir, dem ñibbi, toggi ceeb. Mbokk yi, njàpp bi nit ki sëlmoo dafa ragg loxo yi ba ca conc ya. Waaw, wamsahu bi ruusikum, mu ne masaa leen seen bopp yi. Bi mu ne bi nag, am ñu ne masaa leen lenn ci bopp bi. Bu ne woon wamsahu ruusakum, dañ koy ragg, waaye bopp yépp la. Waaye bu ne wamsahu bi, am na ñu ne bi boobu mooy loo ci masaa mat na un quart bopp bi wala deux quarts wala genn wàll mbaa yu ne demee. Masaa bopp bi, nga teg, nga def loxo ndox ci sa loxo yi, waccax ndox ma. Da nga ciy def ndox ba noppi, waccax ndox ma.
Teg sa ñaari baara, sa ñaari loxo yi ci wetu jëbi fi kawar gi tàmbalee, diri ko ba fam yem ca ginnaaw, jële ko fa dellu si. Bu dee jigéen ju def kawaru boppam, dana noppalu noppali bokkam. Bu dee ko ca defoon kawar yu ca bokkut, sonn sonali bokkam. Moo tax alayhi salaatu salaam di aaye jigéen mu léttoo lu dul kawari boppam. Waaw waaw. Nee na jëpp jigéen joo xam ne def nga ci sa bopp bi kawar yu ci bokkut, na kawar ya toll na la say bàkkaar di toll. Ayyuma imraatin zaadat fi ra'siha sha'ran wa laysa minhu fa innaha zuurun tazidu fihi. Jigéen ju def ci boppam kawar ju ca bokkut, kawar ya nam toll leen par leen, fil par fil, nun la say bàkkaar toll. Te léeg-léeg nga dem gis ko dem fa ñuy jaaye yooyu, jënd ca ñaari paquet ba ñett mbaa ba ñeent. Yàlla nu Yàlla yërëm. Waaw waaw. Mu ngoog. Mbokk yi, maa ngi ci jàpp. Bëgg nu jàng ko ñun ñépp te mokkal ko. Waaw, bëgg nu jàng ko ñun ñépp te mokkal ko. Sunu magum daara, sunu sëriñ Njool Fuuta, nun lañ koy wax. Waaw, sëñ Babacar Sy Ibnu Xaaj Abdul Aziz Dabbaax, ku faral di jàngale yii la, ndax bu yii mokk du nu dem. Waaw, yii su mokkul du nu dem. Te pédagogiquement, di bëgg a julli di jàpp, waxoon naa ne li muy tekki mooy professeur, inspecteur Arfan, mooy Arfan dafa dugg ci classe bi def matière, ma dugg ci war a def matière. Am na nu may def noonu, su ma ko defee xale yi ci matière professeur Arfan la ñuy nekk. Mu am nu may def noo xam ne danaa leen jële ci matière professeur Arfan, indi leen ci sama matière. Loolu ñi jàngalekat yi nga xam ne ay pédagogue lañ, xam nañ loolu nuñ koy defee. Parce que danañ ci ñëw, ma nga ca kanam, nit ku nekk ci dara nga bëgg koo jële ca loola indi ko ci li nga nekk. Waaw, loolu mooy jingal yi ngeen dégg ci rajo yi ak ci télé yi, jingal yi. Ala kulli xaal, waa ji sunu borom nee na: faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsa'u bi ru'usikum, mu teg ca nag wa arjulakum ilal kaabayni, am ñu ne wa arjulikum ilal kaabayni. Ragg say tànk ba ca conc ya. Waaw, ragg say tànk ba ca conc ya. Waaye mbokk yi, bi borom bi jàngalee njàpp ba noppi, teg ci tiim ba noppi, hein, ndeysaan, daf caa teg lu am solo. Lu mu ca teg? Maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min xaraj. Yàlla mu ne damaa bañ ngeen taq. Yàlla mu ne damaa bañ ngeen taq. Bëgguma ngeen taq. Maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min xaraj. Ndeysaan. Yàlla mu ne bëgguma ngeen taq. Walakin yuridu li yutahhirakum. Daf leen a bëgg a laabal. Daf leen a bëgg a laabal. Ndab yi ngeen yor la bëgg ndab yi set. Wala yutimma nicmatahu alaykum, ndax mu man leen a matalal xéewal yi nga xam ne ku sa ndab set ñu tibbal la. Laalakum, xëy na su seen ndab setee ñu tibbal leen, ngeen xam fi ma jaar ak yéen, taskuruna, da ngeen ma sant. Laa ilaha illallah. Imaam Ablaye Ndaw, nanu déglu li Yàlla jàngale fii. Bi mu jàngalee njàpp ba noppi, Jàngale tiim ba noppi, lim jeexale waxam jure ji: maa yuridu laahu li yaj'ala alaykum min xaraj. Waaw, Yàlla mu ne bëgguma ngeen taq. Waaw, bëgguma ngeen taq. Allahu akbar. Loo bëgg? Loo bëgg? Maa yuridu laahu li yaj'ala alaykum min xaraj. Loo bëgg? Walakin yuridu, lii la bëgg. Lu mu bëgg? Li yutahhirakum, ngir mu laabal leen. Laabal leen, waaw waaw, ndax dañoo yori ndab. Nopp ndab la, bët ndab la, xol ndab la. Ndab li nag nun ñépp a ko tàllal Yàlla, muy ndabul mbàttu. Ñun ñépp ku xëy bëgg mu defal la ci. Ñun ñépp. Mu ne bu ndab li setee ma defal leen. Wali yutimma nicmatahu alaykum. Allahu akbar. Donga bu yalwaan, bu yalwaan, bu yalwaan añ mbaa reer, bu yoree pot bu setut wala pot bu xomaag wala pot bu taq, yaayu daara ji da koy wax: demal raxasi pot bi te ñëw ma defal la ci. Donga li dem ci robinet bi, raxas pot bi, ñëw tàllal ko, mu defal ko ca. Pot boobu dongo daara bi di tàllal pour ñu defal ko ci, mooy sunu xol yi, mooy sunu bët yi, mooy sunu dënn yi, mooy sunu loxo yi. Ku set la ndab, Yàlla defal la. Ku set la ndab, Yàlla defal la. Ku sa ndab taq, mu sant la nga raxasi ko. Raxas googu nag mooy njàpp. Raxas googu mooy njàpp. Allahu akbar. Yàlla na mokk. Mbokk yi, bi Yàlla jàngalee njàpp ba noppi, daf caa teg boo amul ndox nga boo amee ngànt ba amul ndox nga tiim. Ba mu noppee ca ñoom ñaar nag la ñuy wax lim jublu ci njàpp ak lim jublu ci tiim. Ñaar la, maa yuridu ak yuridu. Maa yuridu ma ngay dàq min xaraj, yuridu ma ngay saxal li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum. Gis nga pénc mi, ndekete yooyu dafa tax xéewal yi aje ci asamaan si wàccatut, wala wàcceetut nam daan wàcce. Waaw, wàccetut nam daan wàcce. Léegi pénc mi dank fanaan la wax lu juunu. Waaw, ak kuñ ne baax na, yaa ngay wuti lu wan nit ñi ne baaxut. Kuñ ne baax na, yaa ngay wuti lu wan nit ñi ne baaxut. Waaw, mu am jumtukaay yu ne ci pénc mi, ñoom internet mi wuuf leen. Waaw, xane buñ ne diw baax na rek, yaa ngay wuti ca waxi daawam ya, waxi daaw jéeg ya, wax ya woon ca ginnaaw raay, wax ya woon ca nangam, lépp pour wan nit ñi ne baaxul. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Sunu bindu tey njàpp la woon, waaye du woon nu ñuy jàppe. Déedéet, njàpp la woon mooy lenn ci philosophie jàpp. Lu tax ñuy jàpp? Bu nu dundee ba lëndi, Yàlla na dund ba lëndi te weesu ko, ñu indi jataay boobu nga xam ne mooy tege ci lu tax ñuy jàpp. Waaw, ndax vendredi ak samedi ak dimanche dañoo am seen jataay yi bopp, ko Sëñ Mbàkke di waxe ci jataay bi Albidaaya. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi jéglu soxna yi, di jéglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi Waaye ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.